Abonné leen seen chaîne Mef7 TV.
Barkeb Cheikh Massamba, yéen seen maam Mat Jéeri Gueye mi ngi jébbalu ci Cheikh Ahmadul Mbakki yu en 1894 ki dëkk bu ñuy wax Medinatul Munawwara, ñu gën koo xam ci Ndoj Sëy. Ndoj googu la ko indi moo di daara jàngu la woon. Ku fa mës a génne kaang lay doon ba ñu ku fa mës a génne ñu ne kooku doj la. Moo waral dëkk ba ñu di ko wax Ndoj Sëy, waaye Medinatul Munawwara la tudd. Ku ñuy wax Serigne Matar Kumba Ndiaye Sëy, di yaayu soxna Faat Sëy mi jur Serigne Abibu Ilimaan, moo moomoon dëkk booba di fa def fa daara. Serigne Touba dem na fa ñetti yoon. Yoonam mu ñëw seen maam Mat Jéeri nag, Yàlla da koo baaxe woon, amoon na àll, amoon na jur, amoon na ngàllo, nekk ak sëñ Matar Kumba Ndiaye Sëy moomu muy sëriñam bu mu jébbul woon ba pare mu di ko ñaanal. Ba nga xamee ne bii Sëriñ Bamba fekk na ko fa ñetti yoon. Su daan sëñ Matar daan def naan ko: "Ah, Mat Jéeri, sama gan ga de ñëw na, kon yaa yor teraanga ji." Sëñ Bamba daana nekk ci kër sëñ Modou Gueye ñetti yoon yu mu fa. Yoonu wu mujj wi nag, Sëriñ Matar ni ko: "Mamadou, suba kat danaa am gan goo xam ne gii ku mel ne moom mësu fee ñëw, te ku mel ne moom dootu fi ñëw." Te sëriñ bi dem na fa ñetti yoon. Sama Mat Jéeri ni ko: "Bu fekkente ne nag ko mel ne moom mësu fee ñëw, gan yegg doy ko, man kat dootuma teral ganu kenn. Léegi bu fekkente ne dalaa doy, na ñëw ma daloo ko. Bu ñëwee ma di ko teral, bu muy ñëw ma xam ne sama gan laa teral." Ndax booba sama Mat Jéeri xam na ni ci baatin sëñ Matar Sey Kumba Njaay day tàggoo, mu bëgg a jokk nag ci Serigne Touba balaa sama ma dem, balaa sëñ Matar a dem. Ñuy en 1894 sëñ ba dikk nag, ba sëñ ba dikk, ah kam gannaaw mosoon na faa dem te daal te dellu son, kon xam ne ni kii la ko doon wax. Sama Mat Jéeri jéggu ci moom. Sëriñ bi dem ci déwén sa, sëriñ bi dem géej, ñibbi si, jógee géej dem gànnaar, ñibbi si, dem ci ñibbi si, ñëw njaarim. Ñu woo ña yónnee nag ne sa maam na ko fekk si njaarim.
Suñu maam.
Mat Jéeri na ko fekk si njaarim. Sa maam bi muy jógee Ndoj Sëy di ñëw njaarim, indaale na 500 nag.
500 nag.
Indaale na 33 doomam. Indaale na 70 jàmm.
Bi muy seet si Seexul Xadiim.
Bi muy ñibbi si, bi muy toxu si.
Bi muy toxu si.
Di ko fekk si.
Waaw.
Indaale na loolu. La seex la Serigne Touba daan defal seex yi, sa maam da ko indaale Touba. Serigne bi da daan tofal seex mu ànd ak mbooloo, tofal ca mbooloo ak alal. Sa maam daa indaale mbooloo ak alal.
Jox sëñ Touba.
Jox si jox boobu ak sëñ bi. Bi nga dikkee, bi mu ne Serigne Touba ni ko: "Man kat bi nga nee naa ñëw, ñëw naa. Doom jaa ngi, doom yaa ngi nii, alal jaa ngi nii, ngallo gaa ngi nii." Serigne Touba ni ko: "Ah, ñoo ni nga ni ngallo gaa ngi nii de, soo leen moomee yaama moom. Sama ma mbaa yàlla ñëpp." Loolu ñu affranchir. Mu mbaa yàlla ñëpp. Bi nga xamee ni bii nag toog nañ ba 1926, weeru koor, ñuy seenu weer wi, weer ci seenu bu njëkk, weer wa feeñ, sama Mat Jéeri nelaw. Sëriñ Tuubaa daal ni ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: "Mat Jéeri Géey mu man ma gande la ñu wax ni nelaw na, waaye dencal ma ko foofu, bu subaa su ngeen defee seen yëfi korite ba noppi nga tàbbalal ma ko àjjana." Ci si ëllëg sa Seex Masamba bàyyi ba ñu julli tisbaar, mu jël sama Mat Jéeri, jël ko, defar ko, defaral ko boppam, julleel ko, yóbbu ko, denc ko.
Moom Cheikh Massamba.
Moom Cheikh Massamba.
Boobu borom bés bi tey.
Waaw, ba mu ko dencee it nag, ba mu dikkee mu del si dikki ni ko: "Ah," del ci ko tedd ki ni ko: "Ah, la nga ma waxoon de def nañ ko." Mu ne ko: "Ana ñu àndoon ci rob bi?" Mu ne ko: "Ñu ngi nii." Mu ne ko: "Nañ toogee nii." Mu ne: "Ana ñu àndul woon ci rob bi?" Ñu ni: "Ñoo ngi nii." Mu ne: "Nañ ko tànn juróom-ñaar." Ñu tànn ko juróom-ñaar, ñu dem seet fañ denk seen maam Mat Jéeri. Dañuy wàqi ba jot ndox, waaye gisaat nu néew. Bi ñu dikkee, ñu del si waxaat ko ku tedd ki, dikki ni ko: "Ah, ñoom kat ba ñëwee wàqi nañu ba jotaatum ndox, waaye gisatuñu néew." Mu ni ki mujj génn ci armeel yi, bi mu defee juróom-ñaari jéego lañ ko jël si yóbbu iliin. Bu demee dana xam ne maa ko gën a may daa, maa ko dàq ba maa ko gën a man gan fop. Daal ni Masamba, an Masamba? Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko: "Ana njabootu Mat Jéeri gi?" Mu ne ko: "Ñoo ngi nii." Mu ne ko: "Masamba?" Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Njabootu Mat Jéeri gi yow laa koy laaj yowmal xiyaam. Lii moo la yóbbu kër Cheikh Massamba." Ndénkaan lañu fa, ñun ndénkaan lañu fa. Kon suuriyatan tayyibatan tujaddidu ndax gi nabil Mustafa taj tajidu, yàgg ak yokku rek. Barkeb Cheikh Massamba laa tudd. Kan ma ko jur ak Modou Bator mi ma jur a bokk genn gañ ak Mat Jéeri ak Modou Gueye Bousse ngi di ko wax Modou Gueye Xarijang Samb fii ak Boy ak Matar Sey ak Mbay Batoor ak Ibrahima Gueye ak Ousseynou, ñii Mat Jéeree leen jur. Ñu bokk ak Modou Kan benn baay mi jur sa baay.
Photo baayam Modou Kane yoruma ko nag de. Am ba maa ngi ñooñu ba waaw.
Am na portele bu ñuy gis ci sëñ Massamba.
Waaw, gis naa photo boobu.
Dafa mel ne
Baye Modou Gueye xarit jang lay nurool. Waaw, borom kaala gi toog suuf. Nurool nag Baye Modou Gueye xarit jang lool, ndax man Baye Modou Gueye xam naa ko bu baax a baax. Ah, man fii 56 laa fi tàmbalee ñoo fekk mu fi courant de.
Abonné leen seen chaîne Mef7 TV.